Man la Siteu Taalibe Bamba. Ah, lu xew Sénégal moo xewle. Sénégal mooy ñun ñëpp la, du kii, du kële, du Siteu, non. Lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Waaw, kon tey nañ ñëw ànd ak ñi nga xamante man pare naa pour ànd ak waa bec.sl. Yee information yi nag dafa yomb, c'est point. Képp koo xam ne bëgg nga ci yee dugal ci information yi si suuf, boo duggee nga tàppi Siteu di nga dugg jeu bi nag, c'est point. Waaw, koo duggee boo perdee premier jeu da ngay rembourser sa xaalis. Di wax ne na ñëpp ñëw ñu àndandoor Sénégal ca kaw ca kanam ah.
Non, non, champion, champion, yaa ngi juum, yaa ngi wàcc li nga xam ne mooy sa yoon. Champion, delloo si waatal sa xel. Siteu, yaa ngi wàcc li nga xam ne moom mooy sa yoon. Sénégal fi mu toll nii, bokk nga ci mbër yi nga xam ne même ku la faralul sax am na respect bu mu la ameel, am na cër boo xam ne jox na la ko. Te li ko waral xam nga ko, lenn kese la, mooy respect bi nga xam ne am nga ko ci askan bi, fulla ji nga xam ne fulaal nga ko doomu aadama, ak social bi nga xam ne moom ngay def, ak sa yar ak sa teggin ak sa taalibe. Loolu la la nit ñi bëggee. Mais nag bu fekkee dangaa nar a dem ba ci biir ngay déraper di wàcc yoon bi, non, boobu d'accord ci, parce que Siteu, li nga xam ne moom la la Sénégalais yi nawee, nekkal ci loolu. Yow, xale yi nga xam ne dañoo topp sa ginnaaw dafa bari trop trop trop, macha Allah. Kon tey bu fekkee dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñooy promouvoir ay affaire de carte rek, da ngay indi beneen problème, parce que yow ñi la xale yi la topp dafa bari. Waroon nangu ñuy utiliser sa image pour di influencer xale yi ci loolu. Man loolu, bépp influenceur bu koy def, man duma la sax nawloo. Te yow dama la am, dafa am fu ma la teg, te fi ma la teg yaakaar naa ne foofu la Sénégalais yu bari teg, mooy respect bi nga xam ne moom lañ la jox. Ay xaalisu alalu àdduna bu mu la jaral ñu lay def loo yii nii nga di ko def. Xale yi topp sa ginnaaw dafa bari, nit ñi dañ laa respecté, dañ laa jox cër. Kon loolu noonu bu la ko dara yàqal. Mais li nga nar a def nii, lii jëmul kër quoi. Bi ma ko gisee, arriéraat naa vidéo bi deux fois, parce que maa ngi naan est-ce que lii moom la wala du moom, mais gis naa ne bu dul yow du doon keneen quoi. En tout cas yoon bi nga jël nii bokkut ak biñ la xamee woon. Nekkal ci li nga xam ne moom nga nekkoon, nekk taalibe Bamba comme ni nga ko waxee. Munoo koo nekk nag ba pare bëgg a jël lii, bëgg koo jël di ko boole ci sa image. Nekk nit boo xam ne Sénégalais yi dañ laa bëgg, respecté la, jox la cër, nga wëlbatiku di wax xale yi nañ dem ñu jouer ji ay boo perte premier jour bi dañ lay rembourser. Loolu mooy iri, loolu mooy iri. Maanaam premier jour bi da ngay perte, ñu delloo la sa xaalis. Après deuxième jour bi soo perte yow la. Yow loolu waroo ko digal kenn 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 kenn. Te yow fi nga toll ci Sénégalais war nga koo xam, mooy képp koo xam ne yow nekkuloo mbërëm sax am na respect bu mu la dencal, ndax social bi ngay def, ndax yow ngor gi nga amee, ndax lépp li nga xam ne yaa ngi koy won Sénégalais yi. Kon loolu ah, bu la ko dara yàqal, dara dara lu la war a jaral nga perte sa image boobu noonu waruma kaa gis. Te yaa doon taxaw fi ngay wax ne xaalis yëngalu la, xaalis tiitalu la, mais ñi lay publicité loolu yi dañ laa fay pour nga def ko. Te yow xam nga lii lan la. Yow mi koy wax leer na ma ne doo ko def, parce que am na leneen lu nekk sa bopp peut-être. Kon bu ko dugg, bu dugg ci loolu. Man moom yéenewuma la mukk Sénégalais yi di la jépp wala ñu lay mere, mais lii ànd ñu si de. Man de ànduma si, te yaakaaruma ne kenn ànd na si tamit ak yow. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi, du ma leen tudd, du ma leen faale, parce que yow ak ñooñu peut-être bokkoo leen. Fi la Sénégalais yi teg ak foofu ñooñu fi ñu teg, fi leen Sénégalais yi teg am na différence. Yow dafa am cër bu rëy boo xam ne danga ko am ci réew mi. Kon moytul yu mel nii. Lii nag xawma lu la ci dugal, mais boo si mënee génnaat ci nu mu gën a gaawee moo gën. Booy publicité nga xool bu baax li nga xam ne moom ngay publicité, mais di jël ay yii nii moom ay carte loo xam ne dafay carte loo xale nga naa leen dem leen ngeen def ko. Loolu moom ñu ngi koy xaar ci keneen ku dul ci yow.
Xaalisu naar bi la. Man naar musuma yeb.
Moroomu naar.
Man naar musuma yeb man. Man naar musuma yeb.
Billaahi la métti.
Naar musuma yeb. Man amul benn naar bu ma yeb. Naar musuma yeb. Karambaale Messi. Gis ngeen lépp ay birig la, yéen a ngi koy gis. Man naar musuma yeb.
Daa soxaani ko.
Jëlal lekk. Bu leen ne dakaa luxus de, xaalisu naar bi la. Man naar musuma yeb.
Coupon yaa ngi ngi TikTok.
Naar musuma yeb. Su ma paree naa leen dugalal kii yi ngeen gis ko yëpp si yi ma ko si naar bi.
Coupon yëpp.
Gis ngeen yii nii ngeen di gis nii, bu dee yii moo leen di influencer ba ngeen jàpp ne ci lii ngeen mën a amee xaalis wala ci ngeen mën a teddee wala ci ngeen mën a tekkee, yéen a ngi nax seen bopp.
Jug leen ngeen xooli leneen lu leen def te ngeen arrêté lii. Ñii dañ leen di nax. Gis nga kii ak ñu mel ne moom dañuy sóob, li ñuy wax dara du ci dëgg. Ay tekkatu xel lañ, ay tekkatu diil yu mag lañ. Ñii gañewuñ dërëm, dañuy sóob. Naar bi kenn du ko gañe, pour muy leer seen bopp yi. Naar bi bu doon dañ koy gañe alal ju toll nii, bàyyi na bu yàgg. Kenn gañewu ko, seen xaalis la leen di delloowaat, pour ngeen xam loolu. Kon nag def leen ci ndànk bu baax ngeen moytu ñii quoi. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di leen wax ngeen di liker, di abonné, di aimer, di partager. Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.